Anecdote. Am na benn waay joo xamante ne dafa tàmmaan su wàccee rëcc. Su wàccee rëcc. Su wàccee rëcc. Toujours jabar ji def na lu ne, wax na lu ne, ba ñu woote conférence, ba ñu toog waxtaan. Xam nga nu waa ji def? Toog ñëw ñibbi si vendredi. Toog ba si guddi gi rek ñu ne gaz bi jeex na. Mu ne maay jëndi gaz, jël gaz bi, ne du ma jël sax oto bi, taxi laay jël.
Day jël taxi du wuti gaz.
Dimanche la ñibbi si.
Dëgg la, lu mu doon wut moom.
Dafa tàmmoon topp bakkanam rek.
Kii Sofia waxul loolu. Sofia dafa ne ci biir ñàkk jàmm bi ngay ñàkk jàmm.
Vendredi, samedi.
Nga indi keneen.
Di génn di dem di wër di làqatu ak di bokkatu.
Waaw.
Ndax munoo dem ba daje faak loo xam ne mën na laa këf lu ëpp jàmm lii.
Da lay këf làq la.
Waaw, loolu la la wax, loolu la Sofia wax. Wuy leen Sofia ci li mu leen wax.
Père nag, gis nga su nit ñi di wax dañu leen di déglu.
Mais yow yaa ngi génn.
Déedéet, pareegu Pareegu ma.
bokkul ak li mu wax. Waaw, wuy Sofia li mu la Ah.
Non, pareegu ma. Ki ñàkk jàmm ba génn si biti ba gis jigéen bu ne ko ciix tee mu takk ko indi, c'est normal.
Li mu wax c'est normal.
Ah, loolu lay wax nag.
Mais c'est normal.
Parce que yenn saa yi Sofia, yenn saa yi da nga gis góor goo xam ni bi mu takkee ñaareel ci la commencé dund.
Ah. Ah.
Waaw.
Ah waaw, loolu.
Yenn saa yi.
Di génn di dem di toogi feneen. Ba xuloo bi indi ko si biir xuloo bi.
Loolu la Sofia wax, wuy leen Sofia.
Xam nga Xam nga Sofia, am sa jëkkër,
Loolu dafa yomb.
Ah.
taloo ko toppatoo.
Ah.
Non, non.
Amoo jotam. Faale woo ko.
Oustaz, kenn waxul loolu de.
Mu takk koo xam ni moom sëy ko tax a jug.
Oustaz, kenn Non, non, non.
Ko xool sa jëkkër xam ne
Oustaz, kenn waxul loolu.
Bu ñëwee day jalonné, dëgg la.
Oustaz, kenn waxul loolu.
Am na ñoo xam ne ñoo soppi seen jëkkër.
Non, non,
Am na ñoo xam ne anam yi nu fekk seen jëkkër ñoo ko jële fa mu nekkoon indi ko tey ci beneen niveau.
Wallaay Fall, wallaay
Defar ko ba ñu mën koo xool.
Déedéet.
Wallaay Fall.
Safia.
Souvent nag aawo bi.
Ah, loolu la ñuy wax madame Bonheur.
Mais xam nga aawo bi souvent bu fekkee loolu da ko rëcc, lu muy def? Wëlbatiku di dabaatal li ñaareel bi di def. Daf lay yóbbee ñàkk fayda.
Dëgg la, dëgg la.
Béy wéy na.
Loo xam ni kenn sa jëkkër xamu ko.
Maa ngi ñëw ci yow léegi.
Xamu ko.
Yow xamoo taaj ndogu, xamoo tàggoo, xamoo tarbiyu sa jëkkër.
Xamoo fóot.
Xamoo fóot.
Waaw.
Xamoo mu wàcc nga may ko ndox.
Xamoo xiif.
Mu takk ñaareel ñu sol ko, parce que ñaareel yi léegi bu ñuy ñëw ay coach la ñuy am.
Barke borom Tuubaa, ay meere leen di dar, ay diriyànke ñoo leen di
Non Oustaz, wax nga dëgg waaye.
Defal ndànk, defal ndànk, defal ndànk.
Ay coach
Safia.
Am na ñu sëy tax a jóg de.
Safia.
Wallaay wax nga dëgg.
Am na ñoo xam ne dañuy sëy ba dem barzak.
Safia.
Wallaay Fall.
Waaw, nañ leen waxtaan, nañ leen waxtaan.
Wallaay Fall.
Am na ñoo xam ne sëy moo leen tax a jóg.
Sëy nanu wax.
Te boo nekkee góoru monogamie, sëy signé benn jabar.
Safia.
Mais doo xam lii ñuy wax, doo ci xam dara.
Safia.
Eh Oustaz moom.
Non, non. Li ma doon wax sax.
Oustaz, yaa ngi dérapé, dérapage.
Monogame la wax.
Kay ma wax la benn affaire. Safia, may ma wax la benn affaire.
Oustaz, li muy def nii yëpp baax na.
Non, may ma wax la benn affaire. Oustaz, li mu wax.
Takk leen ñaari jabar.
Ànduma si. Munoo toog sa biir kër.
Waaw.
Nga ne yaag sa jabar da ngeen am problème.
Amoo leen jàmm.
Non, nga ne da ngeen am problème.
Waaw.
Liñ doon waxtaanee. Boo wàccee 4 heures, balaa ngay ñëw 10 heures.
Nga dem naani café au bord de la plage.
Parce que nee nga déglu ma rek. Fal nang boo wàccee, loolu c'est malhonnête sax. Boo wàccee 4 heures, balaa ngay ñëw 10 heures, nga koy def di koy def di koy def te jéemoo ñëw si biir kër gi wala woo ay kilifa wala ñeneen pour ñu xool naka la ñuy régler problème boobu. Nga dem 2 mois, 3 mois, nga ñëw indiwaat jabar ñi ne ko, nga ñëw si sa jabar ne ko takk naa ñaareel.
Ah d'accord, léegi dafa am.
Yenn saa yi nga am koo xam ni
Mais attends, loolu
Xaaral, xaaral, dafa am lu ma koy laaj, dafa am lu ma lay laaj. Xam nga da nga ne bu fekkee sa soxna da ngay ànd ak moom histoire.
Non,
Waaw, dama lay, non, dama lay laaj, man maa lay laaj.
Ok.
Maanaam xam nga da nga ne yenn saa yi sa soxna, yenn saa yi nga am ak moom ay embrouille, ay histoire, mu leer na ni boo toogee foofu wax ji day bëri, da ngay génn.
Sofia.
Dallu ji ba mu dal nga ñëwaat.
Mais su tasee xale bu ndaw ko këf.
Léegi Léegi ci même circonstance yooyu, boo tombee koo xam ne dafa bëri histoire, bëri histoire mooy doo leen toog une semaine te tongu la, parce que am na ñu mel noonu. Léegi chaque semaine yaa ngi génn. Disons Benoît day am problème, mu dem ci corniche ba toog, jël kokoom, toog cool, nice, fine. Benn xale bu jigéen da la fay repérer, xam ne kii mooy loolu. Yenn saa yi mu ñëw toog waxtaan ak yow, échange ak yow. Donc avec le temps tu peux miin kooku. Boo ko miinee ba xam ne mu ngi lay comprendre, maara day taali. Da nga koy jël andi ko si kër gi, mu nekk sa ñaareel, parce que da nga naan kii au moins mi ngi may comprendre, mi ngi may déglu te dina ma andil jàmm, ute naa ka ma bàyyi sama kër.
Non. Àdduna kenn du doxalee.
Comment tu fais?
Lu tax?
Sa xalaat.
Su fekkee dama toog sama kër di am des problèmes à répétition ak ci ma Yàlla boole.
Ki tàppet la rek. Dafa ragal.
Su fekkee dama toog sama kër di am des problèmes à répétition ak sama jabar, du ma ko fejee mer.
Bu ko faale.
Du ma ko fajee dem génn.
Non, calculé woo woon loolu, calculé woo woon xale bu jigéen bi.
Da nga ma laaj, Ba bàyyi ma laaj, da nga ma laaj.
Calculé woo ko de.
Su fekkee dama am problème ak sama jabar, du ma ko fajee mer pour takkiwaat beneen jabar.
Waaw. Déedéet, takki woo, calculé woo ko.
Ma d'accord, ñuy am problème ak moom à répétition.
Waaw.
Ma woo ñi nga xam ne maak moom.
Non, génn bi ngay génn ci biti.
Non,
Non, génn bi ngay génn la wax.
di jël air.
Ma Safia, dama ne bu fekkee dama nar a def loolu chaque jour, ma nar a génn.
Waaw.
Ma fase ko.
Déedéet, léegi nga génn rek Yàlla def nga dal ci genn gone gu mën affaire.
Non, moom laa la wax. Su ma ko fasee ba pare, su ma génnee taseeg beneen jigéen takku.
Waaw.
Père, lan mooy mën affaire?
Waaw, genn gone gu mën affaire.
Lan mooy mën affaire?
Non, dama ne Safia, Safia,
Jonge jonge rek, jonge rek, jonge.
Eh, yow génn ci yow.
xam nga li may wax ni, li ñuy wax ni dafa am importance.
Waaw.
Góor yu bari ñu fiy fajee profito si mer,
Xool
Mooy jabaru faj mer.
fa jabaru faj mer, te kooku mooy indiwaat divorce, mooy indiwaat kooku ñëwaat fa quelque temps.
déedéet. Lii Sofia wax du jabaru saf faj mer de.
Mais jabaru faj mer.
Non, si jabaru faj mer amul,
Li Sofia wax du
Mais Benoît, Benoît,
jabaru faj mer amul si àdduna.
jabaru faj mer de.
Benoît, Benoît, Benoît.
Oustaz, may ma yeggali, may ma oustaz, may ma yeggali fii ngir Yàlla, après nga wax.
Mama umu la jël na la, lakkal na la, génn nga dem daje ak gune goo xam ne.
Dama ne Safia, déglu bu baax li ma wax.
Ah, yow man loo ma si taamoo?
Safia, dama bëgg ñu yem si point
C'est que
Man duma genre jigéen
bi.
man li may laaj Sofia,
yooyu.
Maa mi ngi ñëw, mi ngi
Dama ne
Sofia, li may laaj
ñëw nañ.
may ma ma yeggali.
Benoît mooy moom Sénégal la dëkk wala moom ban
Dama ne may ma
Ah, loo may tuddee mama?
pays lay dund
ne
Ah, yow
laa bëgg a xam.
li ma wax dafa am,
waxal ak moom, man
Waaw,
moom la góor yi di def,
mënu ma wax.
mama moo tudd mama
Waaw.
moom la góor yi di def Sénégal.
Umu, wax tuddal Kaja kañ te bàyyi ma.
Damay jël téléphone bi léegi nii.
Boo xuloog sa jabar, balaa ngay tal takk ñaareel, da nga war a lijjanti yàgg sa jabar ba jubóog moom ba pare soog a takk.
Lijjanti sa problème. C'est plus responsable, c'est plus responsable.
C'est plus responsable.
Ragal
Tu peux pas xuloog sa jabar dem takk ñaareel indi ko.
D'accord.
Mais kooku ban àdduna lay nekk?
laa ilaha illallah.
Doy na waar.
Loolu kan mooy approuvé loolu?
Mais ban jigéen moo la, mais Benoît, ban jigéen moo la naan nañu juboo nga takk ñaareel?
Kan mooy approuvé loolu?
Fan la am?
Non, waxuma loolu. Non, non, dama ne oustaz, oustaz nga.
Waaw.
Xam nga li Yàlla wax.
Ah, man de waaru naa.
Waaw.
Yàlla waxul fen.
Ah, waaw.
Nga xuloog sa jabar, profito si loolu, defal waa may ma.
Déedéet. Loolu kenn du ko def.
Mais moom ngeen wax fii.
Déedéet, waxuñu loolu de.
Si moom la Safia posé question.
Bu dee bu la mayu la jàmm.
Bu dee mayu la jàmm la wax.
Su la mayul jàmm. Waaw.
Ma ne ko su ma mayul jàmm, Yàlla moo bind tas, ma bàyyi ko mu dem ut koo xam ne dina ma nekk ak man.
Mais Yàlla. Waa léegi waxal ba daaneel, man ma jël sama temps.
Voilà, dama ne buñ si profito sóoraale loo xam ne bokkul si àdduna. Su ma fekkee dama nekk sama kër ak sama jabar, Safia daf ma laaj ngeen di am problème chaque fois ngay génn, ngeen di am chaque fois ngeen génn ba dem taseeg jigéen.
Waaw, waaw.
Ma ne ko balaa may dem taseeg jigéen, kooku si boppam ki nga xam ne laay amal problème, dama koy bàyyi mu delluwaat kër papa ak yaayam ba pare, ma toog dallu sama àdduna soog a utiwaat jabar.
Waaw, nga tase kenn, waaw. Waaw. Waaw.
Bu fekkee jëloo option am ñaari jabar.
Mais ku jël option ñaari jabar, moom laay wax Prospère, si biir mer bi munoo fi takk ñaareel.
Waxuma, mais waxuma ci biir mer. Mais xanaa dañ ne nit tey garabam, nit ñàkk na jàmm këram, nit ñàkk na jàmm këram ba am ñaareel jabaram doo ko defaru moom toog xoolaat toogaayam.
Mais franchement, franchement,
Oustaz wax na ko.
Waaw, ça ne dit pas.
Ah.
bu fekkee noonu ngeen di xalaatee,
Waaw.
Waaw, noonu la ñuy xalaatee, waaw.
j'ai pitié à vous les femmes sénégalaises.
Waaw, mais pitié
Ab ñaareel dina
Bu
continue, pitié yow
defar aawo.
fekkee noonu ngeen di xalaatee, parce que xuloog sa
Waa léegi nañu jël téléphone bi.
Dama ne ab ñaareel dina defar aawo.
jabar lan moo koy faj? Da ngay takki ñaareel. Loolu am Sénégal.
Benoît, Sofia, dafa am
Mais non, ça c'est grave,
Waaw, ab ñaareel dina defar
Sofia.
ça
nit du denc bu amee
aawo.
c'est grave.
jàmm.
Sofia,
Waaw, ça daanelal ma dem jël
Ab ñaareel dina defar aawo.
Ñaareel fan lay
maa
téléspectateur yi.
defaree?
ngi rafetlu kàddu yi fi jib, ndax dama doon xaar mu dellu si ci man.
Wallaay ab aawo dina
Rawatina li soxna si wax. Te li ci gën a am solo mooy li mu wax ni moom lu ci bari mama Ummu daf ko jàng ci daayira bi mu bokkoon, muy daayiratul mustarsidina wal mustarsidaati.
Soxna si mama Umu la.
Nga xam ne ñoom ku ne xam na seen farlu ci wàllu jàng xam-xam, rawatina seen kilifa gi nu am muy Serigne Moustapha Sy bu Serigne Cheikh Tidiane Sy Al Maktoum.
ñu baax. Sëñ Moustapha, wallaay wallaay.
May rafetlu itam Prosper kàddu yi mu wax. Man Prosper buy wax damay bëgg jël sama temps sax bàyyi ko mu jëlaale moom temps bi muy wax, ndax am gi mu am solo li muy wax.
Wallaay ndeysaan.
Mais Prosper chaque jour, Sophia, da ngay am problème ci Prosper ban jamono lay dund.
Benoît.
Benoît.
Benoît. Da ngay xalaat naan moom Sénégal la nekk wala Mali la dëkk wala Gambie la dëkk.
Waaw, daw la.
Parce que nan nga mën a taxawee naan muñ dafa am fu mu yem.
Dafa am fu mu yem.
Waaw, loolu la wax. Muñ amul àpp.
Xam nga lan lañ la wax, Sophia?
Aha.
Muñal ba keroog ngay ñàkk a mën a muñ nga bàyyi.
Waaw, moom kon kañ am na ab,
Wala nga muñ ba keroog ngay génn àdduna.
Dégg nga wax bi?
kon kañ am na ab.
Parce que Yàlla dafa bëgg kuy muñ. Sophia, muñ yombul.
Yàlla ak oustaz waxal
Mais Pros, man nag Benoît, su may sooy wax dama lay déglu.
da, mais waxal mu ñi Yàlla wax.
Mais may ma wax.
D'accord, waxal mu ñi Yàlla wax.
Yàlla dafa wax ne man Yàlla maag muñkat yi ñooy ànd. Dama bëgg kuy muñ.
Si la.
Inna Allaha maa sabirin.
Wallahi waaw, way muñkat yi laa dal.
Ci bépp natt. Man Yàlla maag muñkat yi ñoo ànd. Da ngay nekk ak sa soxna mu lay def naka su dul noonu. Ngay muñ di muñ di muñ. Soo demee ba xam ni mënatoo continuer muñ, am nga droit takk keneen koo xam ni am nga yaakaar ni bu ñëwee mooy tane ki fi ne.
Ba tey.
Yonent Yàlla Ibrahima, papaam dafa ñëw fekk ko mu toog, fekk ko fa mu nuyoog soxnaam. Mu ne ko an sa boroom kër, mu am nu mu waxee ak moom. Mu ne ko benn kàddu rek laa lay yóbbante ci moom. Su ñëwee nee ko buntu kër gi fi mu ko teg du foofu.
Ne ko suppi.
Fi mu féete baaxul.
Mu ñëw ni ko sa papa ñëwoon na fi. Mu ne ko lu mu wax? Mu ne ko nee na buntu kër gi fi nga ko samp du foofu. Mu ne ko kon fase naa la.
Waaw.
Wallaay.
Luy loolu mooy sa papa nee na yow mi ma takk doo sama soxna ndax sa jikko rafetul. Naa wut ku la gën jikko mu ñëw remplacer la.
Waaw waaw. Buntu kër gi.
Sofia, am na góor ñoo xam ni ñi ngi yëgee bànneexu sëy ci bin amee deuxième femme.
Billaahi wallaahi.
Am na góor ñoo xam ni ki leen Yàlla booleel mbugal la ci ñoom. Ñi ngi te nag en général ñooñu En général ñooñu.
Ñi muñ.
Buggal la si ñoom doo ko fas.